Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Ku gis jëmm ju tedd ñu génneewaat tey, xam ni événement dafa am, mbir dafa xew. Jàmmi réew mi nag moo ñu tax a jóg. Moo tax Serigne Saliou Mbacké, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, sëtuk Serigne Touba bi, sëtuk Serigne Cheikh Mouhamad Lamine Baara bi, ñu daat koy génnewaat. Dafa jël ci maamam ay jikko, jël ci Serigne Sidi Muxtaar mi nga xamante ne moo ko def li mu doon tey. Ndax sëñ Sidi Muxtaar moo ko joxoon kaggu ba, sëñ Sidi Muxtaar moo ko samp, sëñ bi Sidi Muxtaar moo ko jox la newoon ca moom. Xam ni bés dana jot jaam yëpp am soxla ci moom, te faw mu yor njariñal jaam yi. Mbàkke Balla, yaa yor njariñal jaam yi te faw nga yollu leen. Moo tax Allô Sénégal di doxantu ba ñëw ci biir makkaanam, mbir daaraam, ngir waxtaan ak moom. Njëkkee ko ci réew mi nga xamante ni le président Ousmane Sonko jàpp ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye génnoon na ci réew mi dem fële ca France pour une première fois jàkkaarloog Macron, waaye dajee na fa ak ki nga xamante ni moom mooy le président loola, l'ancien président di Abdou Diouf. Tey ñu war a waxtaan ak sëriñ bi ci xew-xew bi amoon ci tabaski bi, ndax Bougane Gueye ba fa ba mu génnee dani fen sàcc moo ma ko gënal doon sàcc, moo ma gënal doon fenkat. Mu doon wax joo xamante ni doomi daara yëpp bañ ko déggee, kenn ku nekk am na loo ca jàngat. Sëriñ Saliou Mbacké, sëtuk sëriñ Sidi Muxtaar bi, daañu waxtaan ak moom ci làmb ji dox ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, ndax ay sarax dong moo mën a joxe làmb, moo mën a joxe victoire bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi Mbacké Balla, namoon ñu namoon ko lool gannaaw bañ ne ko déwénati, mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Mbacké Balla, bismillah.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñuy sante Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, di ko dellu sant moom mi nga xam ne moo taw feexal ñëpp, di ñaan jàmm si réew mi, di ko ñaanal itam suñu kilifa diine yi, di ñaan itam ñi nga xam ne caabi dañ leen a féete ginnaaw, suñ borom génn leen bañ dellu seen njaboot, di ñaan itam ñi nga xam ne dañoo tëdd si lal hôpital yi, suñ borom fëgg seeni bopp bañ dellu seen njaboot. Di sant ñëpp, di baalu ñaq ñëpp si tabaski gi njub. Bisimilah, sëñ Lamine.
Mbacke Balla, jërëjëf. Mbacke Balla, jërëjëf. Waxtaan wi dees koy dooree ci mbir yi xew. Dama naan bokk nga ci raar sëriñ yi nga xamante ni VAR musuta tege ci ñoom. Ndax lan mooy loo wax da nga koo xam, da nga koo gëstu wala da nga koo seet ba noppi ci mbiru nit ki. Mosoo yëkkati garab goo jox nit ki te amul tawféex. Buñ la laajee lu tax, nga ni balaa ngaa wax ak nit ki ci dara da ngay seet ay mbiram.
Waaw Lamine, ñun bala ñoo jëflanteeg kenn si mbir dañ koy seet ba noppi, ndax doomu aadama bi mënoo koo defal dara te seetoo ko ba noppi, ndax seet nit ku nekk ab biddiwam ak moromam ja du bokk. Moo tax ñun lu si ëpp si biddiw nit ki la ñuy xool, seet ko bu baax a baax a baax a baax. Léegi nit ku nekk nag, doomu aadama yi suñ borom sàkk yëpp, kenn ku ne say mbir mi ngi dëxuñu fii. Waaw, ñun nag boo gisee te indi wuñ ko si këyit gu mag, dañuy bañ nit ñeeg yooyu ak moo tax dañ koy bëgg a kii. Léegi si yii lañ koy, si fii lañ koy, waaw, si fii lañ koy def. Léegi bu ñu ko si defee, bu ñu ko defee nag si nit ki, si lañu xool ban biddiw la bokk ak fu ak ay mbiram la fan la féete. Soo ko defee ñu wax ko ci mbiram loo xam ne lu wér kéng la, loo xam ne mbindeef ci kaw suuf du ko dindi. La may faral di wax nag, ñun bi jàng jotee dañoo jàngi, suñuy waajur yóbbu ñu daar ñu jàngi. Kon dafa am loo xam ne bu ñu si tollee di ko def tari lay doon, waaye du nekk loo xam ne da ngay tandu. Te ak xam-xam nekkul loo xam ne doomu aadama bi da koy tandu. Il faut que nit ki dem jàngi, gëstu bu baax a baax a baax, ndax lii nit koo xam ne jàngul, boo ko wanee nii, lii nit koo xam ne jàngul boo ko wanee nii, day jàpp ne benn yëf la loo yoo xam ne rek dañ koo def yooyu. Waaye benn bu si nekk dafa am ay dalil, ay tegtal yoo xam ne da koy indi. Léegi nag bu ginnaaw ba ñu nit ki bu ñu nit ki yónnee jox tur waajuram bu góor ak bu jigéen ak ñaata at la am, dafa am foo xam ne yoo xam ne si la ñuy dindi turu yi nekk si biir, dugal si turu nit ki, si la ñuy peese xool bu baax a baax lépp loo xam ne day nekk si nit ki, dañ koy gis mu leer naññ ci ñun. Si yoon woowu la ñuy jaar pour wax.
Nga xamee poids mystique gu nit.
Waaw, si la ñu xamee poids mystique am, si la ñu xamee léppam. Si yoon woowu la ñuy jaar pour saafaraal ko lépp loo xam ne mi ngi koy sàkku si ñun ci mbirum leeral. Moo tax may faral di wax ne du ma ne man maa ko dàq Sénégal, waaye buñ doon xool ñett ñi nga xam ne ñoo ko dàq Sénégal, man Serigne Saliou Mbacké lañ ma siy boole.
Mais Serigne Saliou Mbacké, ba nga jàngee ba wattu kaamil, bindu kaamil, bind ko, bindaat ko, da nga ñëw ci sa maam Serigne Sidi Muxtaar, mu am lu cher ci moom lu mu yëkkati teg ko sa loxo. Këgg googu la nga ni moo ca gën a fasanti ko, wala la nga cay gën a liggéey mooy ak fas goo xamante ni yaakaar naa réew mi ak bitim réew ñi ngi tàmbalee xam njariñam nag ci yow.
Waaw, fas gi dafa nekk loo xam ne li may yàgg wax du yëfi xale, ndax ginnaaw bi nga xam ne ñun bind nañ kaamil, nekk daara ja, dem ba bind kaamil, si lañ yóbbul sëriñ bi suñu kaamil.
Biñ ko yóbbulee, li ma yàgg a wax si yéen, ku ma yàgg a topp xam nga na ma koy leerale. Si la ñu sëñ bi jox yëf yi muy fas gi. Te fas gi bi ñu ko tàmbali joxee ba léegi si yàgg naa ko wax site bii. Ñett nit ñoo xam ne bokkuñu, bu ñëwee ne ma Sëriñ Saliou léegi ñu waxoon si fas bi gisuma ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te alxuraan laa tiim, alxuraan a ngi nii moom laa yor. Te yaakaar naa ne dara féetewu ko kaw. Ñett nit ñu bokkul bu ñu ma woowee ñu ma sëñ Saliou gisuma léegi ñu waxoon si fas gi, ma bàyyee joxe fas gi. Kon dafa nekk loo xam ne lépp luy xeetu jafe-jafe néew kàttan, muy awrawu lax, awrawu nooy, koo xam ne boo di jotee soxna da ngay gaaw a àgg, ak yu demee ni ko noonu, ak bépp lépp loo xam ne jafe-jafe ndigg la, ak li ko tàmbalee si naq ba si suuf, bépp feebar mu fekkoon da koy dindi. Te fas gi boo ko lekk, boo ko takkee, lépp loo xam ne lekk nga ko, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla dina rees si jàmm ak salaam bu soobee Yàlla.
Fas gi boo ko joxe dalee wax ba léegi nit ñi ngi ciy gis seen bopp, muy wane efficacité bi nga xam ne fas gi am na ko. Waaye dafa mel ni damaa bëgg a dugg nag ci mbir moo xamante ni gannaaw fas gi dama naan mooy sa domaine ba doon spécialisé wu ci ngay dem, muy wàllum ubbi nit. Sa kër bari na nit koo xamante ni bu ñëwee boo leen waxtaanee la koy ubbi da nga ko koy may ne ko demal mos ba xam. Ci wàllum ubbeeku da nga ko donn ci sa maam, ndax sa maam ku ko xam-xam ni daan na ubbi nit te daawul wax ak moom.
Lamine, ginnaaw ba nga xam ne doomu aadama bi ñëw na si ñun, ñu seetal ko seet gu leer ba wér, ba xam fu biddiwam nekk ak ba ban xeetu mbir lay ay yëfam féete. Li nga xam ne moom lañ koy defal balaa mat 40 guddi dana néewuñu kenn nag lañ lay defal, da ngay xëy fekk sa armoire fees dell ak million. Waxuñu mënuñu ko ndax duñ ko def. Néewuñu kenn nag dañu soppi xaalis. Néewuñu kenn itam dañoo yor kalpe masik, ndax ñun xamuñu ko. Lañ xam nag mooy li suñu maam daan def, suñu baay di ko def, ñëpp doon ko, ñi ñu xam di ko def, mooy jàpp nit taal ko ba mu tàkk. Ñëpp xam ko, fu waaye nekk ci àdduna bi nga xam ko. Ñun loolu lañ xam, mooy jàpp nit taal ko ba mu tàkk. Ñun képp koo xam ne suñu maam dogal na ne jëflante nañu ak yow si lii la ñuy jëflanteeg nit doomu bu dee ubbeeku. Am na su loo xam ne desu ko wane, waaye dama lay koy gis nga lii.
Lii de aliwu xànjar la.
Lii nii alliwoo joo xam ne alliwoo xaalis la.
Xaalis la.
Waaw, bokkut du përëm, xaalis la. Léegi alliwoo ji alliwoo ju mag la. Dama ko foto nii pour leeral nit ñun, maanaam domaine bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Si la ñuy jël nit ki, turu nit ki, dugal ko ci biir. Bu ñu ko dugalee ci biir alliwoo ji, am na loo xam ne dañ ko si bind si yoo xam ne dañ koy laaj doomu aadama bi moom, bu ñu ko joxee dañ koy bind si biir. Ndax mbir comme la ma waxoon fële rek, teg ay tegtal la benn bu si nekk. Nit koo xam ne nag xamoo ko, doo mën a ko xam liñ wax bu baax a baax. Léegi nag bu doomu aadama bi ñëwee, si la ñuy jël turam dugal ko si biir. Bu jëree ñu fatal ko, dañ koy fatal. Bu ñu ko fatalee, dañuy jël ay xal teg si alluwa ji. Am loo xam ne dañ koy wérdu si kurus gi nga gis, kurus junniy per la. Moom la ñuy toju wérdu ko. Buñ ko wérdoo balaa mat 14 fan day gis ne wërsëgam dina tijjee ko, wala bu dee def day yëngu si dara, dina tijjee ko ba jaaxal doomu adama yëpp, ba jaaxal mbokkam yëpp. Ndax ñun li ñuy wax dafa am fu leer fi ñu ko teg, ndax ci dëkk bi lañ dëkk te am fii mbokk te amuñu te mënuñoo génn dëkk bi. Kon la ñu war mooy bu ñu dee def jàmm. Foofu nag la ma fay wax, Lamine, sëriñ si nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, wala ñu nekk Ndakaaru di nax nit ñi, di lekk seen alal. Li ma yàgg wax, nañ xam ne képp koo xam ne lekk nga alalam, bu bis pencee bala ngaa jéggi siraat di nga ko fay. Ndax li sëriñ bi wax nee na dem na ba teg ba joxe ay dalil, ay tegtal yoo xam ne danaan xar moo xam ne dafa am béjjën mbëkk na xar mu amul béjjën, bu yomal xiyaamee suñu borom day dindi béjjëni xar mu amul ba am béjjën, defal ko bi amul béjjën, mu fay ba noppi, ñu doog leen a def ñu dem fa ñu mujjee ji. Kon sàkkantuma ak doomu aadama yi. Te mbirum ñaan nax si nit ki wala nga lekk alalu nit ki dafa doy war, ndax doomu aadama bi boo ko xasee ba lekk alalam te neexu ko, dootul la woowati. Te boo arrêté bu la woowatut ba keroog ngay faatu, doo xam foog koy fayee ji. Te loola dafa doy waar, te dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dafa jar a bàyyi xel bu baax, ndax doomu aadama bu nekk kenn xamul fooy faatoo, kenn xamul fu suñ borom daan déet, kenn xamul fooy manee, kenn xamul fooy mën a dee. Kon nag dafa am taxawaay boo xam ne nit ki nga xam ne dafa am soxlaam ñëw woo la, dafa am taxawaay boo xam ne moom nga war a taxaw sa diggante yow ak moom. Ndax boo ko defee da nga am tonoo nga àdduna, di nga am tonoo nga àllaaxira. Te kenn koo xam ne dina daan di nga am jafe-jafe àdduna doo ko gis. Kon nañuy gën a rafetal suñu diggante ak nit ñi, bàyyi naxaate yi naan ay mën na ma soppi xaalis ak mën na ma leen defal kalpe masik ak yooyu, ay caaxaan la. Nañ bàyyi yooyu, nañ dem gëstu ji xam-xam ndax ñu mën a defar nit ñi seeni aajo. Loolu laay wax si wàllum ubbeeku yooyu.
Ku la xam-xam sa digganteeg sa turandoo Serigne Saliou Mbacké borom xel kom, daan nga ko fekk ca àll ya, daan nga ko fekk ca tool ya. Looloo def ci yow àll bi nga miin ko loolu ba wàllum liggéey ci sunguf, ci reen, ci xas, da nga koo xam. Ku ñëw sa kër dina fekk sunguf goo xamante ni bu ko laalee mara day taal la ñuy wax. Ku ñëw sa kër dina fekk xas woo xamante ni boo ko joxee. Waaye dama bëgg ñu dugg ci sunguf yeeg reen yi la nga ciy def.
Waaw, bu dee sunguf si, am na sunguf soo xam ne sunguf ubbeeku la.
Moom xaatim bii lañ koy booleel, moom lañ koy booleel, dëbb ko ba mokk, boole ko sunguf si, jox la ko. Buñ la ko joxee, balaa am, bu dee dafa da ngaa bëgg da ngaa am jafe-jafe hémorroïde wala yu demee ndoxum siti, buñ la ko joxee, boo ko naanee, balaa am 3 fan, lépp loo xam ne jafe-jafe la si sa wér-gu-yaram day dañ ba jeex tàkk. Bu dee hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk si biir, soo naanee sunguf si, am na boo xam ne sa ginnaaw nga koy def, soo ko si defee da ngay gis ne balaa amat 2 heures temps da ngay gis ne day dagg. Bu dee bi nekk si biir, boo ko defee si biir, balaa mat 2 waxtu da ngay gis ne sa biir day daw. Ndax hémorroïde, li gën a sonal doomu aadama bi mooy hémorroïde dafa nekk loo xam ne li nit ki bu dalee nit ki, doomu aadama day seere. Li si ëpp mooy doomu aadama day seere, loo lekk day yeex a génn. Loolu nag mooy waral feebar di gën a yokk ci yow. Moo tax nag bu doomu aadama bi ñëwee wax ñu am jafe-jafe yooyu, incha Allah rabbi dañ koy defal, dañ koy teg si yoon woo xam ne balaa am 3 fan, traitement bi balaa jeex, danañu woo nañu: "Sëñ bi, gis naa sama bopp si li ñu waxoon." Bu dee itam li nga xam ne mooy sunguf si, ba tey am na si boo xam ne dañ ko des koy noobee comme xaatim bii ngay gis nii. Maanaam bu ñu jee dagg, bu ñu jee jël bant bi, yu si bare, bu ñu jee jël noob gi, yu si baree bare si lañ ko def. Léegi bu ñu nit ki laaj, bu ñu nit ki joxee turu waajuram bu góor ak wu jigéen, xaatim bi la ñuy jël def si turam. Maanaam balaa mat 24 heures, bu dee da ngaa bëgg ku góor gi topp ko jigéen ki, dina ko topp te du si man dara. Bu dee da ngaa bëgg jigéen ki topp ko góor gi, dina ko topp te du si man dara. Ndax mbirum nopp dafa nekk loo xam ne bu junniy sëriñ yoo xam ne dañuy taxaw ne mën naa ko, ay junni nit bu ñu taxawee ne mën naa ko, ñaare ko si man wala ñett. Waaw, wallaahi.
Nopp dafa jafe ko noonu kon.
Dafa jafe lool. Te tamit même da ngay gis koo xam ne maanaam tey nopp ni mu jafe noonu la yombee. Ndax donc daara yu bëri bi ñu mosaan nekk daal, da ngay gis ne boo jëlee faatee rek, boo tijjee mii mi dugal si turu ka ngay bëgg ak yooyu, sëf ko, da ngay gis ne da lay topp. Yooyu nag dafa am loo xam ne si dafa am yoo xam ne moom noonu nga koy doxalee. Boo ko doxalee noonu rek, incha Allah rabbi, balaa am 24 heures dana la topp, da nga la nga bëgg da nga ko am te kenn du sama dara. Waxuma nag ñoo xam ne dañuy caaxaan, maanaam ñaar ñun ñaari way dencante, wala koo xam ne da ngaa nekk sa sëy di am jafe-jafe wala yu demee ni ki noonu, wala yooyu dañu noobal. Waaye du caage da ngay ñëw dañu noobal ñu rek, ñu noobal la noonu si gratuit noonu, laaj la jeg-jeg noobal. Ñun duñu joxee noonu. Nit ki day ñëw, ñu xam ne dafa bëgg a takk soxna si wala yu demee ni ki noona, ñun ñu mën koo noobal ci loola, waaw.
Mbir moo xamante ne da nga ciy am ndigal, am ci garantie ca mag ña doog a wàcc ci yow, muy ndomb ak tawféex ba réew mi daan nañ ko falsifié, mais original bi sëñ Saliou Mbacké moo ko yor.
Waaw, ndomb ak tawféex gi, ni ma ko daan waxee, lii lañ daan def ndomb ak lii lañuy def. Tey damay bëgg lépp lu may wax rek ma joxe ay dalil, ay tegtal. Maanaam lii lañ daan defee, lii lañuy defee ndomb ak tawféex gi. Dafa am nag yoo xam ne moom lañu jël def ko si biir, boole kook moom. Mooy waral mooy tënkee ca gaw ya. Léegi bu ko doomu aadama bi takkee si ndomba gi, ndomba gi juróom-ñaari gaw lay doon ak juróom-ñaari pittaaw. Bu ko nit ki takkee, dalay aar si tulu paaka ak tulu fital ak lépp loo xam ne jafe-jafe yoo xam ne doomu aadama la koy teg. Lépp loo xam ne nit dala koy teg, muy wàllum jaay doole wala yu demee noonu, wala bëggaa tëj kaso si naka su du noonu, wala yu demee ni ki noona, wala nga nekk si loo, wala lu mel ne suñ mbokki moodu moodu yi nga xam ne dañoo nekk Europe, di en général lu si ëpp di jaay ay marchandises yoo xam ne ay fraude la. Comme ñun liñ nangu fii muy yëre yi ñuy sol ak yooyu, bu dee Europe xeetu yëre yu bari day nekk fraude foofa. Léegi bu dee dañuy jaay yooyu nag si sa xeetu commerce yooyu, ñun incha Allah rabbi bu dee jëflante si loolu, dana la jox ndombe goo xam ne ak wuute lay doon sa diggante ak ñoom. Da ngay ñëw ba dem ñu ne la police ñëwoon na fi, wala police ñëw ba dem ñu ne la police, wala nga ñëw ba dem ñu ne la police doog a ñëw sa ginnaaw. Waaye ak wuute lay doon. Soo ko takkee, bu jàmm dee am, ñetti gaw yi ngay gaw, bu safaanu amee, juróom-ñaar yëpp ngay gaw. Incha Allah rabbi, bu mbooloo mépp maase woon ngir bëgg laa suufeel, kenn bu dee bu ndomba gi nekk sa ginnaaw Yàlla bu wéree, kenn mënut a fexe ba suufeel la. Bu dee tamit ngay xëccoo mbir wala ngay xëccoo lu mën doon, boo takkee ndomba gi, ala kulli xaal lu la ngay xëccoo dina tege sa loxo.
Alhamdulilah. Mais sëriñ bi, gannaaw ba nga àndee ak Ousmane Sonko ba mu nekk président, ñoom ak Jomaay sax dañ naan président, ndax bi ñëpp gëmee ni Ousmane Sonko ak Jomaay mënuñu dara ci réew mi, da ngaa taxaw défendre leen. Tey nga génn dégg ki nga xamante moom mooy Bougane ci problème mu impôt, génn ginnaaw ba mu jullee tabaski ne doon fenkat moo ko doon sàcc moo ko gënal doon fenkat. Wax jooju, en tant que ndongo daara, en tant que borom daara, en tant que sëriñu daara ku yor daara di jàngale, looy wax?
Waaw Lamine, nag may may rek ma wax comme benn ba leeral yeneen ñaari kii rek. Comme bu mel lu mel ne bii nii, maanaam moom mii nga gis ni, maanaam loxo bu bënn, koo xam ne sa loxo dafa bënn, mënoo tee dara, lépp lu ñëw day dem si yow. Incha Allah rabbi, bu suñu borom dogalee ñu jëflante, lii lañ la koy defar, dañ la koy defar si jaaro, am nañu koy boole defar ko si jaaro. Incha Allah rabbi, lépp lu ñëw dina taxaw te da lay ubbi bu baax ci wërsëg, te cat ak làmmiñ ak yëpp dina dañ si yow.
Te alal dina fekkante.
Alal ji dina fekkante. Bu dee itam da ngaa bëgg a nekk di falu, wala ngay xëccoo benn poste, xëccoo bu kii, wala nga nekk si poste boo xam ne xeex bi dafa bëri lool, mbub mi lañ lay jox nga sol ko. Mbub mi boo ko lii lañ lay jox nga koy jiital. Boo ko jiitalee, maanaam kenn mënut a fexe ba nga jóge foofa. Wallaahi, maanaam Yow lay neex nga bëgg faa jóge jóge fa rek. Léeg-léeg da nga gis nit koo xam ne day am si ab poste lu mat ay ati at, ñëpp mu jaaxal ñëpp, lii lay jëfandikoo rek. Yii nag dafa bëri yoo xam ne xam-xam boo xam ne juif yi ñoo ko daan jëfandikoo lu njëkk. Waaw, moo tax yu si bëree bëri, téere yu bëree bëri, ñu bëree bëri duñ ko bàyyi xel. Soo gisee ne tey ma indi ko, naxaate yi dafa bëri te caaxaan dafa bëri, te day baax ñun ñi nga xam ne doomi daara lañ, bu jàng jotee dañoo jàngaloo, bi jëf jotee ñu war a génn jëf, dañoo war di leeral, di jox ay dalil, ay tegtal yu wóor a wóor, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel ñu xam ne ñii may jëflanteel, ñii kii may jëflanteel, ay mbiram fii la ko teg ak lii la koy teg ak lii lay wax, lii lay def. Loolu day baax, day gën a rafet, day gën a tedd. Moo tax nag boo waree, boo gisee ñuy wane yii nag, yooyu moo tax. Bu dee question bi nga laaj léegi nag, muy wàllum Bougane ak Ousmane Sonko. Gis nga, kuy jaaxaan di tuur ndox, ndoxoo kenn, sa bopp ngay nax. Wallaahi.
Bougane daa jaaxaan di tuur ndox.
Day jaaxaan tuur ndox. Tey ku mel ne président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ak président Bassirou Diomaye Faye, bi xeex jotee dañoo xeex génn. Sénégalais yëpp gis ne ñoom génn nañ xeex. Ousmane Sonko wax sénégalais loo xam ne sénégalais yi luñ gis la si luñ gis la jamono jooja. Ñoom Sénégal yëpp génn mànkoo jàppal leen ñu falu ji réew, jël Sénégal. Bougane nag nii mu bëgg a doxee ak ab taalibe la, ab murid la. Waaye man li ma koy wax mooy en tant que citoyen ak citoyen, nii mu bëgg a doxee, bu ko defee dina metti ci moom lool. Ndax suñu borom mooy joxe nguur. Te am na loo xam ne bu ko suñu borom joxee doomu aadama, da nga koy nangu, nga jox ko cër. Ndax gis nga loolu mu wax tey, su neexoon ñi yor réew mi mën nañ ko si indi ay jafe-jafe. Waaye ñoom dañoo nekk ay gor, nekk ay patriote. Ndax am na loo xam ne seen doole joo xam ne duñu ko xeexee mukk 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 si réew mi. Bougane nag am na si loo xam ne boo naxee Sénégalais yi, dootoo nekkat ci xolu Sénégalais yi mukk. Ndax munoo taxaw naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall na fi jóge, na fi jóge, na fi jóge, na fi jóge, nga dem ba 2 jours ak élection yi nga naan ànduma ak kenn. Xam nga am na yoo xam ne naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Ousmane Sonko nag, bu dee sàcc, ñun bëgg nañ. Bu dee fenkat, ñun bëgg nañ. Bu dee trian, bëgg nañ. Ndax kat am nañ yaakaar ci moom. Des gor la. Ndax tolloon na foo xam ne mën naa négocier ak Macky Sall te defu ko. Kon nag du tey biñ demee ba jox ko réew mi, du tey lay war Sénégalais yi, yaakaaruma ko bokk. Di ñaan nag suñu borom mi nga xam ne moom moo yoral nit nguur, nit ku mu mën doon, suñu borom rek moo lay yoral nguur. Te képp ku yanu, suñu borom rek moo lay oyofal. Ñi ngi di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne képp ku am doole moom may doole, mu may ñaari xale yi doole ba li nga xam ne bëgg nañ ko Sénégal, ndam li nga xam ne bëgg nañ ko Sénégal, yoon wa nga xam ne bëgg nañ ko Sénégal, ñu teg Sénégal. Sénégal nekk dëkk bi nga xam ne bu naat la. Sénégal nekk dëkk bi nga xam ne dëkku teraanga la. Sénégal nekk dëkk bi nga xam ne lépp loo xam ne moom la nit dundee day yomb Sénégal. Loolu laay wax ci loolu. Bougane nag moom na dal te jéem a dem liggéeyi ba élection jub si, ndax jamono ji du jamonoy politique. Waaw.
Waaye jamono ji nekk dafa nekk nag, sëñ bi, jamonoy làmb. Ama Baldé war a jàkkaarloo Gris Bordeaux. Waa Fass yëpp génn taxaw ci ginnaaw Gris Bordeaux ne dañ koy dooleel. Soxna na victoire depuis ba mu bëreeg Mohamed Ndao Tyson ba léegi amul ndam. Gone Pikine yi tamit jug ne Ama Baldé itam du daanu ndax mësta tegale ñaari défaite ci carrière.
Waaw, xam nga làmb ji lenn moom xam naa ko. Ki tëgg làmb ji, bu góorgóorlu dëgg-dëgg, mën naa am gàcce ci làmb ji.
Lan?
Wallaahi, maanaam bépp sëriñ bu si tawax, boo amul chance mën ngaa juum.
Làmb ji des na tuuti tuutee ci des de, 4 fan xaw ma.
Dama ne la bépp sëriñ boo pronostiqué si làmb ji, boo amul chance mën ngaa juum. Promoteur bi nag bu bëggee làmb ji am, na gën a defaraat boppam. Loolu la am
la am ñu nekk ci ginnaaw di yàq wala.
Maanaam mën nañoo dem ba sa stade ba ñëpp su mee ko sax làmb ji du am. Moo tax nañ gën a xam, na gën a waajaatal boppam rek. Lu ko mooy rek, promoteur bi na gën a wuti ñaan.
Mais am na ay sarax yoo xamante ni mënees na koo def.
Waaw, bu dee suñ borom dogal na de déggante nañoo ak moom, incha Allah rabbi danañ ko teg si yoon woo xam ne laaj duñ ko si laaj dara nag, ngir jëmmi Yàlla ak yonenteem képp a tax ñu koy def, ngir ak bëgg jàmmi Sénégal.
Dégg naa ko ni làmb ji nañ ci moytu tur deret.
Dama ne la làmb ji bu amul sens dëgg, man gisuma làmb ji am, comme la ma waxoon Sonko bi laay waxaat. Waaye nag sarax mën na lu ne. Te am na si yoon woo xam ne buñ dégganteeg moom, buñ si jaaree, incha Allah rabbi làmb ji dina am si jàmm ak salaam bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah. Fi ma koy tëjee rek mooy rencontre Ousmane, rencontre Bassirou Diomaye Faye, le président son excellence, ak Abdou Diouf.
Ci occasion bi, président Bassirou Diomaye génn na réew mi pour une première fois dem Europe, jàkkaarloog Emmanuel Macron. Ci ñaari rencontre yooyu noonu, sëñ bi, loo ciy wax? Te première dame la àndaloon nag, soxna si.
Waaw, li may wax mooy président Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite Sénégal, ñun am nañ ci ñoom confiance. Dafa am loo xam ne nag mënut a ñàkk. Ndax bu ko seetee si ab Sénégalais la seeti, ku ko njëkk ci kër gi la seeti. Ndax Bassirou, ndax président Abdou Diouf nekkoon na président Sénégal, waaye nag am na si conseil yoo xam ne moom gëwuma ne ñoom danañ ko jël si ñoom, ndax bu doon loolu la rek duñ leen fi jël ñoom ñooña. Kon daal am nañ si ñoom confiance, lépp luñ def ànd nañoo ak ñoom, ndax ñun ñoo leen fal. Te nit boo ko falee da nga koy bàyyi mu def ak xelam.
Diggante Sénégal France.
Sénégal France moom maanaam dafa nekk loo xam ne xale bi doog a judd Sénégal sax xam na ne li ñuy doxalee jaaduwul. Maanaam mi ngi mel ne tey nga moom sab tool. Amoo jiw, amoo tracteur boo bayee. Nit jóge sa àll ba, fekk la sab tool, jàpp la surgo sa biir tool, di la fay weer. Xam nga loolu moom ñëpp xam na njëriñ maanaam. Te am na si loo xam ne nag dafa war a dakk, ndax français yi moomuñ ñu.
Dëgg la.
Te France dégage googu ñuy wax, dafa war a am. Ndax tey boo duggee si seen njaay yi ñoo gën a seer foofu njaay yi Sénégalais yi. Am na si Touba gee ma dëkk. Doo dugg mukk ba fekk bitigu français. Moo tax am na si doxin woo xam moom la ñuy doxee. Président Diomaye nag, armée bi français bi mu wax ne fi nañ wàññeeku. Dañ koy ñaan mu gën see taxaw, gën a dëggal boppam. Te sénégalais nañ jàppale président Diomaye, ndax bu njëkk da doon xeex ak Macky Sall, waaye léegi àdduna lay xeexal, européen yi lay xeexal. Te européen yi ñëpp xam ne dañoo am doole. Te fi mu lépp ga bépp ga galgal bu ñu mën ñi ngi koy def ngir bëgg mu bañ a réussir. Sénégal yi nag nañ man ko, dina métti nag, waaye il faut que ñu def Mali suñu nawle. Ndax Mali dëkk Afrique la na ñun, te Mali dañoo sacrifice seen bopp ngir seen dëkk mën a teg ba tege su yoon. Kon ñun li ñuy ñaan Sénégalais yi mooy nañ gën a dal, gën a xam ne président Diomaye, président Sonko, ñoom Sénégalais lañ fi nekkal, te nekkaluñ fi kenn ku dul Sénégalais yi. Te lii tegtal ba mooy président Diomaye tey bu ko neexee ba mu demee bu dem mu jëloon hôtel, waaye tey bi mu demee li mu def mooy dafa dem ambassade Sénégal dëkk fa. Kon loola Sénégalais yi war nañoo gëm ne kooku mi ngi leen di sàmmal seen alal. Loolu daal laa amoon si li may wax si loola. Bisimilah, jërëjëf.
Sëñ bi, kon looy tàggatoo?
Maa ngi sant ñëpp, di baalu àq ñëpp. Bu dee dañ fay wax lu naka sud noonu nag, ñi ngi jéggalu ñëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Luñ ko sopp benn saa yuñ xëyee dafay gën a yokk, ndax xam njëriñ la ne ci moom, moom Serigne Saliou Mbacké. Sëtuk Serigne Sidi Mokhtar la xaqan, sëtuk Serigne Touba dëgg la, sëtuk Serigne Cheikh Mouhamad Lamine Bara dëgg la. Nee naa ko sama mooy yëkkati la gën a cher ca moom, muy kàggu ga nga xamante ni ca ndonoy maam ya la woon, mu teg ko sa loxo, ngir xam ni itam jamono dana ñëw ndongo jóge ca àll ba laaj la soxla wala mu tiis la soxlaam, te Mbàkke Bàlla bëgg nañ soxla buñ la tiis nga faj ko. Looloo tax sa maam amoon ci yow kóolute, xam ni avenir nga, mu teel a def loolu ci yow. Moo tax dañ lay jaajëfal, jaajëfal itam mbokki internet Allô Sénégal yi ñu doon bàyyi xel fii. Jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.